Waajur dina amel àq doomam?
Day dégg.
Ñuy faral di wax àqu waajur.
Waaw.
Moom nag man dafay laajte ndax waajur ci boppam dina amel àq doomam.
Ah kay, ah xam nga nag ñun suñu thème yi bi ci ëpp mooy àqu waajur, àqu waajur, mais waajur day amel doomam àq. Kiyaa tey am na doom joo xam ne lu ko dal waajuram yi ñoo ko ko teg. Ba jàng jotee jàngaluñ ko, ba yar jotee yaruñu ko, ba orienté jotee orienté wuñ ko. Te kullu mawludin yuladu alal fitra. Yonent bi nee na xale bu juddu dangaa juddu mel ni feuille blanc, sa baay lay neex nga weex mbaa nga jaune mbaa nga noir. Fa abawaahu yu hawwidaani aw yu nasiraani aw yu majjisaani. Bu fekkee da ngaa jur ba pare daw say responsabilité, ëllëg nu say doom mel yaa leen ko teg. Faale woo say doom, amoo seen jot, doo leen contrôler, yar leen ci loolu. Yenn saa yi nga dégg ku ni man sama baay ma tooñ, dugaluma woon école, sama baay ma tooñ, jàngaluma woon diine, sama baay ma tooñ nangam ak nangam. Parce que moment yim ci tollee muy sa warteef yow, Yàlla jël ay devoir gàll ko ci sa kaw yow way jur bi. Àq yooyu boo ko defalul sa doom ëllëg yoreel nga ko àq. Beneen bi ci des mooy am na waajur yoo xam ni dañuy traumatiser seeni doom. Mooy sa doom ne ci àll bi, nekk bitim réew di liggéey te mayoo ko jàmm, mënta investir ci réew mi dara, mënta am kër, soxla principe, soxla pression par heure, te lum la joxul nga mere ko. Am na yaay yoo xam ne tey buñ laajoon seen doom 100 000, bu leen ko joxul duñ ko woowaat li fekk doom ji woowu leen. Am na waajur yuy gàddaay seeni doom ngir am am diw tabaxal na baayam kër, diw tabaxal na yaayam kër, diw defal na nangam, amoo ko, ñu teg la pression nga dugg ci loo mënul. Bu la ko kenn jaral. Yenn saa yi baay mën naa bëgg ci yow loo xam ni du diine, bu la ca meree bu mu la def problème, doxil say soxla, doo ci am benn bàkkaar. Wa in jahadaka ala an tusrika ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Yàlla nee na sa waajur yi nga am muy sa papa ak sa yaay, bu ñu la bëggee pousser mbaa ñu mere la ci lu ma d'accordul lu dul diine, bu ñu la ci meree bu ko yëg. Yonent Yàlla Ibrahima, nga yaakaar ni mere gi mere woon Ibrahima, Yàlla nee na mer googu kontewul, validé wu ma ko. Azara mooy papay Ibrahim, mere na Ibrahima te Yàlla nee na mer mi mere Ibrahima concerné wu ma, parce que merewu ko ci dëgg. Wa is qaala Ibrahimu li abihi azara atattaxidu asnaaman aliha inni araaka wa xawmaka fi dalalin mubin. Lu ma la wax alxuraan laa lay wax. Gis nga Azara ba mu santee Ibrahima ne ko demal nga jëli yàlla xërëm yi nga jaayi leen, Ibrahima ni ko jaayiw ma. Yàlla nee na Ibrahima deful ndigalu baayam te merew ma ko. Mooy boo amee sa yaay mbaa sa baay mu mere la ci lu dul dëgg, maanaam mer mi boo ko nattoon ci sharia du méngoo. Bu dee dañ laa mere nag ci loo xam ne sharia moo ko wax, su boobaa da ngay am bàkkaar. Mais boo jëlee li la sa yaay meree mbaa nga jël li la sa baay meree yow doom, nga natt ko ci sharia, déglu sharia ba xam ban version la lay jox. Bu ko sharia génnee ni la d'accord naa lii yaa ko war a def, boo ko deful ñoom ñu mere la ci, tus du la ci fekk. Am na ñu koy wax way jur doom la, xeer la, bu dalee sa kaw nga toj, mais nag ci kaw nga def loo wërta def, su boobaa la way jur di nekk xeer ci sa kaw. Gis nga bu dee sa baay dalaa mere mbaa sa yaay mere la te lim la meree mooy dëgg, mooy ormaaloo leen, toppatoowoo leen, yaa ngi def lu ñaaw ci dëkk bi ñu mere la ci, da ngay naan sàngara, da ngay jaay sa bopp, da ngay def lu naqari Yàlla ñu mere la ci yooyu yépp, sa àddina day naqari, doo réussir, parce que liñ la meree Yàlla da cay d'accord ak ñoom. Mais bu fekkee tey kiyaa da ngaa mere kiyaa parce que da nga ko ni na ko Mor Diop takk, mu ne nobu ma Mor Diop, nga ne ko dogoo na ak yow àddina ak alaxira. Kiyaa bu ko neexee du sëy ak Mor Diop te mer mi du ko wàññee dara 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 dara. Dafa bari ñu ni xëbal ci ay boo deful lii ma dogoog yow àddina ak alaxira, ngay rapp rappi jàpp ne bu ñu la bawee da ngay torox. Mbir mi day tegu ci dëgg. Kunu qawaamiina bil xisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum. Nekk bitim réew, nekk Canada, Sa yaay ñaan la 200 000, amoo ko, mu mere la ci, bloqué la, boo ko woowee du la jël, nga yónnee ko 75 000, mu xeeb ko, di la xas, ne la fi ma jaar ak yow, ma bëgg 200 000 te joxoo ma ko, di nga torox, waaye boo ma ko joxul it am na doom yu koy defal seen yaay. Yow nga nekk Canada par exemple di sonn, dégg loolu mu traumatisé la, nga nar a yàq sa liggéey parce que sa yaay dalaa ñaan 200 000, amoo ko, nga may ko 75 000, mu xeeb ko, di la xas ni la doo torox. Boo yàggee Canada góorgóorlu, doo torox de. Sa di nga toroxu yaay jooju mënulaa toroxal parce que teguwul ci nattukaayu sharia. Kiyaa, boo nekkee ci dëgg, bul tiit, bul rap rap, bu la ñëpp bawoon, amoo yaay, amoo pàppa, téyel Yàlla moo fi nekk de. Àddina bii kenn képp moo lay ba nga war koo yëg, mooy sunu borom. Donc àqu wuy jur am na, àqu doom ci wuy jurit am na. Waaye ku ci nekk lislaam dafa leeral pour kenn bañ a bàyyi domaine am fekki moroomam ci domaine am. Mënoo am sa doom muy jaay ci marché bi, 50 000 lay am par weer, bu defee bénéfice am yépp, nga bëgg koo jënduloo kër, ni ko danga may tabaxal kër, wala nga teg ko pression boo xam ne àttanu ko, wala muy juga ko daanu ci kër gi, nga bëgg koo yanuloo kër gi te munu ko. Mais kii gagné 25 000, fan lay gàddoo kër? Sa moroom yi toll ni yow ñooy fayal seen baay facture courant, ñoo yor seen dépense baay, yóbbu nañ seen baay Makka, te kii kat 25 000 lay am bénéfice, 5000, fu mu koy jëlee? Bu la sa yaay traumatisé ci sama xarit bi may àndal day, ah, sama xarit bi may àndal de bërki démb la dem Màkka, or yi ko doom ji jëndal, nga topp pression boobu ba dugg ci loo mënul, ñu ne kër met yóbbu 100 mètres, jaru ko. Gis nga kiya, li ngay dawal ci tali bi, oto bu la klaxonné, bu mu tax nga dawal ci voie boo war ta jaar. Mooy àddina boo ci nekkee, pression bu ñu la mën a teg, demal ak sa tranquillité, bu la kenn yëngal. Lépp looy def, ànd ceeg sa conscience tranquille. Lépp lu la sa conscience tranquille may, nga natt ko ci sharia, sharia d'accord, demal. Bul bañ ku la critiquer, bul bañ ku la xas, bul bañ ku la dëkkal fu mu la war a dëkkal. En tout cas assuré dund ci li la Yàlla wërsëgal, fexee la góorgóorlu it ba bul soxla yëfu kenn, parce que am na noo xam ni boo ni melee waroo ñàkk dund, waroo tàllal loxo. Góorgóorlul ba am looy dundee. Te àddina nag, boo xasee am looy dundee, Yàlla deseelu la dara. Yàlla na nu Yàlla defal tawfiix.
Amiin, amiin.
Ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, allahumma amiin. Oustaz, je pense que question yi yëpp mat na.